Man la Abdoulaye Diagne, délégué de quartier Ngaraaf. Waaw, damay nuyu waa Médina yëpp, di leen gërëm, di leen sant te di leen dalal jàmm. Di leen xamal ni dafa am benn malentendu bu fi amoon. Maanaam la mairie dafa ñëwoon pour defar la rue 16 bis, dafa reprendre que dans un état beaucoup plus commode, mais ci biir intervention bi mu am problème de communication, am erreur boo xam ne dafa jóge ci suñu côté, ci suñu sœur, te ñoo bokk lépp. La preuve sax dafa laajte waa Ngaraaf, moo tax waa Ngaraaf waroon ñëw taxawu, jàppale ko, waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ne suñu biir nag, expliqué waat yëpp, Yàlla def na retrouver waat nañ, xamaat nañ fan lan réellement la mooy le problème, et que lépp lu ci ñaawoon rek pare nañu pour jéggalu ko, baalu ci àq, et que ñoom seen bopp ñu jàpp ci liggéey bi, liggéey bi mën a àgg pour intérêt ñëpp. Loolu moo ñu tax a jóg tey. Waaw, amoon na erreur, amoon na sa communication la woon. Xam nga nag, xëy suba rek sa alal war àgg suuf te avertir wuñu la, informé wuñu la, bien que après nee nañ ma sommation amoon na sax avant les élections. Bon, peut-être ñoom jotuñu ko woon wala boog fàtte woon nañ ko. Donc loolu yëpp da nga koy teg de côté rek. Njaboot gi benn lañu, dañuy waxtaan. Ku baax la Marème, amul benn problème, ñëpp a ko xam ci penc mi. Diine la, diine la ko ñëpp a xamee. Xëy na démb xolu jigéen jàppoon na ko, parce que am na ay frères yi waxuñu. Bon, moom jigéen nag, xëy na moom moo fi nekk, moom la ñu fi gënoon metti, mu réagiré noonu, mais du bon a tax mu def ko, du bon a tax mu def ko. Xëy na rek xolam a toll woon foofu, te it jullit la, jullit bu tooñee mën na jéggul, du ci am kers. Saaba dafa ne fii Ngaraaf la, benn kër lañu, kon war nañ ko tey benn kër lañu. Ca laa ànd ak Mala Kebe, ànd ak Ndeye Soxna Diène, ñun ñëpp ñu ñëw taxaw waxtaan ak waa Médina, waxtaan ak la maire, wax ni li fi romboon erreur la, ñu ngi koy jéggalu. Te bu ñëwee ñun ñoo koy accompagner ci liggéey bi fi mu nekk nii, parce que intérêt Médina la, kenn mënul bañ loolu.
Waaw, waa Ngaraaf ñëw nañ wax ak man. Te Ngaraaf penc la. Te lébu penc lañ am. Te ñun dañuy yar si respect hiérarchique.
Effectivement.
Suñuy kilifa bu ñu ñaanee dañ leen di may.
Dëgg.
Xam nga affaire bi du question ay rëccu wala yooyu. Gis nga, kilifa bu waxee yow kilifa la rek. Benn affaire dafa am. Mairie dañu ñëw ne dañuy déguerpir pour defaraat rue 16 bi. Mais problème de communication moo amoon. Xam nga communication dafa nekk lu am solo. Xam nga olof dana réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am.
Dëgg la.
Donc ñu toj sama commerce ay frères. Commerce boo xam ne dañu si doon suturloo. Mais yenn yi neexul si xol. Il faut l'accepter. Neexul si xol. Man te ma am ay kàddu yu ma génne, mais ma rëccu ko nag, ndax jullit la ak mbokkam.
Dëgg la.
Te jullit am na yoo xam waru ko génne si gémmiñam.
Dëgg la.
Te dañ ne dafa bokk si kabaayir yi, si bakkaar yu mag yi, xuloo. Moo tax si ëllëg sa dama oor di jéggalu sama borom. Moo tax si guddi gi bi mu tawee dama ne man sama borom man la mere li ma doon xuloo.
D'accord.
Te xuloo baaxul, bakkaar la. Mais nag parfois dafa am loo xam lu la bett mën la. Te ku la nar a xañ sa teraanga. Donc noonu rek nga mën a defee. Mais nag maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu parce que àdduna du kër. Allaaxira dafa sax dàkk, àdduna day jeex. Nga wax dara nit mu nar la jural safara. Yàlla nañ si Yàlla musal. Maa ngi jéggalu Bamba Fall, di jéggalu askanu Médina, di jéggalu Sénégal ak peuple sénégalais. Ndax am na wax yu ñaaw yoo xam ne jullit du ko génne si gémmiñam di ko wax moroomu jullitam. Mer moo ma jàppoon, maa ngi jéggalu.
Dëgg la.
Ci cadre jéggul lañ nekk, ndax Bamba sunu maire la, sunu grand frère la, sunu xarit la, sunu lépp la. Ndax bu dul dara, li njëkk mooy kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne da ko liggéey centenaire Gibraltar, si mbooloo Abdoulaye wa Xaadim Rasul liggéey ko, ñun ñoo àndoon moom si loolu yëpp. Kon lii bi gars yi xamante ne Yàlla dogal gars yi ñëw nañ fi ëpp dal suñu kaw, man góor laa te ñoom ay góor lañu, dañ doon waxante, mais jigéen ñi kenn mënu ko téye. Ki sama sœur la, xam naa ko bu baax a baax, dafa ma bëgg, dafa ma yërëm, te samay doom moo leen yar, lu mu def si ñoom mun ma si dara. Maa ngi ko doon calmer, mais yëfu jigéen la. Kon lii bu amee, maire bi sunu lépp la, dañ koy jégalu bu baax a baax, sunu xarit la, parce que dañuy daje si kër Abdoulaye wa Xaadim Rasul gi si lépp. Kon bi gars yi ñëwee dal suñu kaw, loolu moo waral dañuy jóg mu demee noonu. Mais si ëllëg sa gars yi dañ ñëw ax dal, xam ne ñoom it bi ñëwee tamit def nañu erreur, parce que dañ ñëw rek dal suñu kaw. Kon tamit noonu laa dale seen kaw, te gaañu mën na am, te taluñu loolu, daa am njaboot ñu si topp suñu ginnaaw. Loolu moo waral lavage bi ñu yoroon fii ak restaurant bi ñu yoroon fii. Dëgg la, voie publique la nekk, mais maire bu ñëwee def communication, leadership local dafa am solo trop. Bu amee bu ñu ñëwee waxtaan rek dañuy rabees lépp, ñoo koy dindi suñu bopp nànk-nànk, ab ñoom ñu la seen liggéey. Te bu ñu ñëwee di liggéey fii sax dinañ leen jàppale te duñu fay dërëm. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Jégalu bi du dara lu dul peut-être ñoom bi ñu ñëwee dal suñu kaw, ñun tamit wax yi ñuy génnee mu xaw a dépassé maire bi, te ñu maire kilifa la, ministre la, kenn war ko dépassé.
Ñu jàpp ne suñu xol ne dañ ko dépassé, suñu kilifa ñëw dañu tub jégul leen ko. Moo si loolu lañ koy jégalu. Kàddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati, liñ koy jégalu, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, suñu kilifa la, suñu lépp la. Communication rek, ñoom bu ñu ñëwee nañ ñëw ba si nit ñi, def communication, respecter peuple bi, waxtaan ak ñoom. Boo ñëwee si nit ki nekk ah sa waay lii ak lii ak lii la ñuy def, moom ñoo xamante ñun ñooy def porte à porte. Comme bii politique ni muy def porte à porte, te nee na sax politique bi bàyyi na ko, macha Allah. Porte à porte bu ko defee rek doom benn problème. Waxtaan dafa am solo trop. Sommation biñ ko jotee yàgg na, mooy ba jàppan dootuñ ñëwati.
Mais jotoon ngeen sommation.
Dafa yàgg.
Avant élection yi.
Dafa yàgg trop. Man ma fàtte woon naa sax sommation bi. Dafa yàgg trop ba pour moi sax dootuñ ñëwati. Mais buñ ñëwoon nekk sommation bi lii ak lii la. Bu ñu explication dafa am solo trop. Boo expliqué nit ki rek day comprendre. Mais ñàkk explication moo tax da nga naan kon bu fekkee sommation rek dafa ñëw, da nga naan ko kii dafa ma bëgg a jëlee fi, dama bëgg a xañ sama teraanga. Te maa ngi sama bundu kër, sama pàcc, sama xam nga yooyu noonu daal. Dëgg la, voie publique bi maire bee ko moom, ñun suñu kër lañ moom, mais loolu rek la woon daal. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Donc tey suñu teewaay fii, donc man dama ciy def témoignage bu ndaw ci sama sœur bi ñuy wax Mareetu. Mu nekk nit ku baax, ku jullite. Waaw, vraiment di ñaan Bamba Fall wax ji bañ a bari, maanaam wax yooyu jotoon am, ñu ngi koy jégalu ñun population waa Ngaraaf. Moom def na ko, jégalu na ko tax def, parce que maanaam comme ni ma ko xamee, nit ku laabiir la, nit ku njaboote Médina la, macha Allah. Donc maire la woon rek. Donc je pense que moom dafa jóg pour liggéey Médina, te lii muy def nii, je pense que intérêt Médina la. Bien vrai que am na ñu mu yàqal, yàqal na suñuy sœur, yàq suñu frère, mais nag ñu ngi rafetlu liggéey bi. Te comme ni ko Saxiir waxee, ci kër gi la dëkk, nee nag ñoom bu ñu ñëwee tey di liggéey, ñoom ñooy njëkk a génn jàppale leen. Donc di lancer appel ci population Médina, ñu xam ne Bamba li ko tax a jóg ci li muy def nii yëpp intérêt Médina la. Voirie publique, embellir, defar, loolu maanaam macha Allah, loolu lu ñuy rafetlu la. Xam nga Médina, il faut ñu jéem ko ci jàppale. Comme ni ko Saxiir aussi, communication bi dafa baax, nañ jàllale communication bi, waxtaan ak population bi, xamal leen fu ñu jëm. C'est pas parce que dañ ñëw rek pour yàq, mais defar defar moo tax a jóg. Te def naa su paree, maanaam ñu bëri dinañ xam maanaam fu mu jëm. Fu mu jëm mooy Médina jëm kanam.
Ndax erreur rek a amoon, ñàkk waxtaan moo fi amoon. Bi ñu waxtaanee juboo nañu, ndax Mariétou lu baax la bëgg. Ndax koñ bi ku fi yeewoo dëkk Ngaraaf bii di jaar fii, ndax ñun ñëpp fii lañ sangoo nañu duus bi. Mu nekkoon koñ bu set, koñ bu propre, am espace bu ñëpp mën a jàll. Tey bu monsieur le maire amee vision pour defaraat Médina, ñun waa Médina war nañ ko mën a xajal.
Macha Allah daal, diggante bi rafet na, baax na. Ba si laa xàmmeeku sax koo xam ne bi ma koy gëj a gis xale la woon. Mooy Ablaye Gueye, doomu Seere Fay. Bi mu ne ma man maay Ablaye Gueye, affaire bi ça m'a tellement fait plaisir. Parce que dama ko doon laajte tout le temps, tout le temps. Parce que xam naa yaayam, xam seen kër, ñun ñëpp fa lañ daan fowee. Ay magam maax ñoom ñoo daan ànd, ñoom Khady Ndione, les Kouna Gueye. Donc ñoom ñëpp bi ñu ñëwee aussi, macha Allah.
Famille judduwaat.
Waaw, famille judduwaat, famille judduwaat. Après si laa si gisee aussi grand frère Thiat. Zal mi ngoog, mu ne ma frère kii la, nu mu tuddee, petit frère Ndeye Mour. Donc daal après nag ma am si kersa nag. Parce que xam ne Médina ñun ñëpp benn bopp la. Ñun ñëpp benn famille la. Donc ci incha Allahu rabbi sama wàcc wal ardi dinaa leen invité.
Incha Allah.
Dinaa leen invité añ yogonal ba reer, incha Allah.
Waaw, donc mbokk yi, wax ji rafet na, xol yi wàcc nañu, gisewaat nañu ci jàmm ak salaam. Def na lu rafet. Jullit rek mooy nangu ni juum naa, jégalu. Te ki mu jégalu mooy kan? L'autorité de la commune. Ñëpp a koy tooñ parce que moom la Yàlla dénk commune bi, muy le ministre maire. Ku ko tooñ tamit, moom it am na nu mu koy jëlee avec un grand cœur, xam ni kii tamit lii moo ko métti woon, te moom it xam naa ni day jégal, parce que rus na def yenn yi ndax malaaka bi ak maanaam ndeesoon na jën bi. Donc kii suñu rakk la, su rakk la si ñun, axal du ko dal daf ñuy metti et on doit la protéger aussi. Donc fi ñuy waxee ni mooy tey buñ daan xeex sax dañuy sot, moom la ñuy àndal, moom la ñuy àndal. Donc ñuy ñaan la monsieur le maire bu ñëwee ëllëg ci travaux yi, na teg fii chaise am ci buntu kër gi, woo ko moom mi toog ak moom, jàppee que ni elle a maintenant, il a un nouveau conseiller ci koñ bi, muy Marième Diagne bi, mu def ko rakam, jàppale ko nag ci leneen aussi. Man maa koy ñaan loolu, waxtaan ak ñoom. Fii këram la, Ngaraaf benn kër la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dak Medina, Dak.